Alhamdulillah, alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, sadaqa wa'dahu wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulullah, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi ajmain. Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Fàttalente gi ñuy fàttalente tey, dañu koy tënk rek ci ñaari tomb. Benn bi mooy ragal Yàlla, benn bi mooy yaakaar Yàlla. Bala ñu cee ñëw, ñu leeral tuuti loo xam ne tàmbali naa tasaaroo ci réew mi lool. Ñu ne jumaa ja nekk Aliya fa Tuuba, dañu fay tere ku jàng xasiida ak ku fa tudd Sëriñ Tuuba. Bu ma juumul, maa ngi jàkkaarloog nii koo xam ne mi ngi yoroon téereb xasiida di ko jàng. Kon loolu moom, ñi fiy jullee ñépp mën nañ ci seere, gannaaw bu seere suñu Boroom weesoo. Bu ñu ñëwee ci tomb bi ñuy fàttalante, day yóbbaale toog fi barab lu la neex wax. Waaye ki taxaw teg tànkam ci ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla moom, lu mu dugg mën na caa génn. Te bokk yi, ragal Yàlla ak ragal lu mu mën di doon, lu mu mën di doon lu ñuy ragal, ku ko ragalu da nga koo yab. Duma ko jëme ci jëmmi suñu Borom, waaye ku ragal lenn lu mu mën doon lu ñuy ragal, ka ko ragalu daa yab loola. Te wolof wax na ba tàyyi ne yabu nga ci sama mbojj lool de, waaye doo ca jële nag aw jalo. Wolof léebu na ko ba tàyyi. Kon ragal Yàlla mooy jox cër Yàlla ci pas-pas, ci wax ak ci jëf. Pas-pas ba ci jiitu mooy mu wóor ko ne bu toogee fenn defe ne moom képp a fa nekk, lu ko neex wax, ku ko neex sosal ko, na xam ne am na wéttal muy subhanahu wa taala. Yàpp ko nag weesuwut jàpp ne nekku fa. Ku jàpp ne nekku fa moom, lu ko neex mën na ko wax, waaye bis dana wéeteeg moom, moom defee ni moom dong la Yàlla bind ci jaamam yi. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Doonte waxoon na fii ci àdduna ne maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum, mooy sunu Borom, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu, aynama kaanu, fu ñu mën a nekk. Bu ëllëgee nag, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Loolu moom ku ci sikki sàkka, lu ko neex mën na ko wax, waaye warees naa mën a yàpp ku nekk nag ba mu des sunu Borom subhanahu wa taala. Yàlla nu ci Yàlla musal. Waaye yaakaar Yàlla it moo ko ragal Yàlla, ñoom ñaar bi ma jëkk a tudd ay waru gar la ci ab jaam, rawatina ab julit wu ko war digganteem ak sunu Borom, te du ko wàcc mukk li feeg mi ngi tuddoo baat boobu. Day xàq jum am ci nun. Yaakaar nag mooy koo xam ne xeeboo ko. Koo ne yaakaaruma la rek, danga koo xeeb, dangaa xeeb man-manam, xeeb am amam, xeebam xelam, xeet léppam. Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu. Waxuma laa muy dox suñu diggante ak suñu Borom. Ñii ma jot a tudd seeni tur, ñu jaar ci xat-xat yoo xam ne nit di ca jaarati dana jafe. Lu leen ci génn, ragal Yàlla ak wóolu Yàlla rek. Tudd na fi Seydina Ibrahima alayhi salaam, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne Yàlla moo ko ne, bu Yàlla nee na, bu yonent bi nee na Yàlla nee na nag, te fekkut bokkut ak Alxuraan.
Am na ñu ko tudde xadiis qudsi. Mu ne Yàlla nee na jaamam bi moom sunu Boroom subhaanahu wa taala, fépp fu mu fabe yaakaaram wékk ko ci moom, te yaakaar ja la ko ciy dimbale mooy yabeel doxul digganteem ak moom, ndax ragal na ko, fu mu ko wooyee mu fekk ko fa. Laaj na ci Alxuraan sax ci làmmiñu Seydina Ibrahima alayhi salaam: a ifkan alihatan duna Allahi turidun fama zannukum bi rabbil alamin. Bant yi ngeen fab wala ngeen tabax ko, tudde ko Yàlla, di ci def lu nekk, mu jaral leen lu ne. Waaw, Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, bind suuf seeg bant yi nag, fu ngeen ko teg moom, fu ngeen ko bëgg a féetale? Ana lu ngeen yaakaar ci moom? Mbaa yebeel doxul seen diggante ak moom? Yàlla na nu ci Yàlla musal. Seydina Ibrahima moom yi, ba muy wax Yàlla nee na, nee na, nee na, nee na, ba fatanqal waa dëkk ba ak waa réew ma, bañ teg ko loxo ba bëgg koo sànni ci bënn guñ taaloon, bañ ko defee ca mbaq ga ba wëndeel ba mu xiir ñuy sànni, daa indi ragal Yàlla, indi yaakaar Yàlla ju mat sëkk, Yàlla génne ko ca. Ndax lam wax rek benn baat la: xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàlla jox ndigal sawara sa mu sedd guy ba di ko bëgg a lor. Yàlla ne sawara sedd guy te ànd ak jàmm nag ci Ibrahima. Daan ne danañ xam ne saa su ne ñu jóge ki pexe, waaye saa buñ pexee ba àggal, ñay perte ñépp ñoo cay gën a perte. Wa araadu bihi kaydan fa jaalnahumul axsarin. Axsar mooy ki gën a perte, ki gën a daanu ci kàmb gam doon gasalaate. Waaye bam rendiloo doomam Seydina Ibrahima it alayhi salaam, mooy sababu tabaski, wa fadaynaahu bi dibhin azim. Ba mu demee ba màggat am doom, bëgg ko lool, Yàlla ne xaar leen, moom xam na, waaye nit ñi lay wan pas-pasu Seydina Ibrahima alayhi salaam ci ragal ko ak yaakaar ko. Mu ne ko rendi ko. Mu laaj doom ji, doom ji ne ko defal liñ la digal. Ba mu koy tër di ko rend, suñu Borom wuutal ko ca am xar, am xaaf, wa fadaynaahu bi dibhin azim. Loola it daf fay fësaat lool ragal Yàlla gu ànd ak yaakaar Yàlla képp yam ca. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Waaye beneen nabi bu ñuy wax Zakariya, kaaf haa yaa ayin saad, ku ko jàng da nga ci gis ayat yooyu ma jàng léegi. Iz naada rabbahu nidaan xafiya, qaala rabbi inni wahana al-azmu minni. Ba aaya ba àgg, màggat naa, sama soxna màggat, te amaguma takk ndeer. Ana lu tax mu di ko ñaan Yàlla ca at yam toll woon? Ati góor sax mën naa dem ba yàgg lool di man di am doom, waaye jigéen moom am na at yooyu bu ca àggee duutu ko yaakaar moom ci boppam. Waaye teewul ragal Yàlla gi, ragal neewoon naa ko ne ragaluma da nga ko yàpp, jox cër Yàlla te yaakaar ko. Moo tax mu talal koy loxo ne ko may ma doom. Waxuma mu doon doom kese kese, waaye na doon doom ju ñëpp dégg. Yàlla may ko ko ci ragal gum ko ragal, cër bu mu ko jox, genn yabeel doxul digganteem ak moom. Ca la dégg ñaanam nga ne ko: yaa Zakariya, inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yahya. Yàlla tudd na ko te juddoogul, tolloogul sax fu muy feeñee ne kii mi ngi ak dara, waaye Yàlla moo ko ne may naa la ko, nangam lay tudd. Mu wóor ko ne kon doom ju góor lay am. Waaye doomam jooju toog na fi ba Yàlla naa ko: yaa Yahya, xudil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu alxukma sabiyan wa xanaanan min laduna wa zakatan wa kaana taqiya. Moom Yaxya, wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Waaye Seydina Muusa alayhi salaam it, fe watit wa daan jaar la wat moom itam, ragal Yàlla gu mat sëkk ak yaakaar Yàlla.
Bi ko ndigal dabee mu war a woote, woote ba moom itam fatanqal Firawna ak nguuram, la jël leen witt ak jaar-jaar yu bari yam jaar. Daa xëy xëy ni ko génnal dëkk bi, te fekk Seydina Musa daa am ndigalul génn dëkk bi, rawale pas-pasi nit ñi bala ñu leen a faagaagal ñoom ñëpp. Ba ñuy dem ba gekk ci géej ga, Firawna yëg ko di leen dab. Bañ ñëwee ba séen leen, ba boo sànnee ak fitt sax mën naa jam kenn, nit ñi toppoon Seydina Musa tàmbalee dengi dengi ndax xat-xat rek, ne ko waaw, li ñu dugg yaa ñu ci dugal, gaa yaa nga nee nag agsi nañ daanaka, inna la mudrakuun. Ñoom luy dox lañ yor te ñun dañuy dox ak suñuy tànk. Ñu ngi ni sës ci géej gi, géej gi ne ci suñ kanam, gaa yaa ngi ci suñ gannaaw yor ay gànnaay, te faagaagal leen mooy faagaagal nu moo leen tax a jóg. Léegi nag xoolal noo ñuy def. Seydina Muusa lu mu def? Dana Yàlla yaa ma wooteloo, maa ngi nii, gaa ñaa ngi nii. Yàlla ne ko yat wi nga yor, laajoon naa la, ma tilka bi yaminika ya Muusa, loo waxoon? Mu ne hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Loo yor? Mu ne aw yat. Bu doon ñun dañ naan aw yat laa yor yam ca, waaye da ko ne lii ma yor nii sama yata, samay at tax na su may dox ci lay sukkandiku di dox, mooy sama ñetteelu tànk. Bu ma bëggee wàññi sama jurit moom laa leen di wàññee. Waaye it leneen lu ma soxla it, yeneen yitte yu bari yu ma mënta lim. Ku ne xam ne aaya ba ca topp ak la ca topp ci ay xarba, qaala alqiha ya Muusa fa alqaaha fa ida hiya xayatun tasa, qaala xudha wala taxaf. Mu ne ko yat woowu nag dóor ko ci géej gi rek, warante wu ca, ragal Yàlla ga ak yaakaar Yàlla ga tax rek mu def la mu ko waxoon. Mu mel ne lii ñu xam léegi ci jéggi ndox muy ab pont boog ñépp jéggi jàll, ya ca topp toppaat ca. Waaye foofu mooy xat-xat ba mu toll woon, ragal Yàlla gu mat sëkk ak yaakaar Yàlla képp, yemalewu ko dara, moo ko ca génne woon. Yooyu ñu tudd nag ak yi ñu tuddut yépp, ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ba mu amee ndigalul gàddaay ànd ak Seydina Abu Bakrin Siddiq, ba gaa yi yëg leen di leen topp, ñu dugg ci am xunti, la ca xew xew ca foofa it mooy ragal Yàlla rek ak yaakaar Yàlla. Xam ne Yàlla bu joxoñee moom boo dëpput da nga taseeg lam la digoon. Id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jacala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya. Ñi ko doon dab si ci biir xunti moomu, xar baax yañ fa fekk, yiñ seetlu yiñ gisut ko gën a yéeme. Ulama u siira nee nañ am na koo xam ne benn tànkam fi mu ko teg, bu xooleen ci suuf rek gis Seydina Abu Bakar sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci kawam. Waaye nag Yàlla mooy wane ay gëti kese kese du tax nga gis dara. Fa innaha la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur. Pitax mu ñëw tàgg faak jargoñ mu fa lënd ak yooyu yépp la leen tey gis mooy ñooñu dañoo tënkoon ci digalu suñu borom rek, yam ca képp, ragal ko, yaakaar ko. Seydina Abu Bakrin Siddiq moom ragal Yàlla ga ak yaakaar Yàlla ga mëni su ko wax. Moo ne woon lu yonent bi wax rek, lu Muhammad wax rek, ginnaaw ci làmmiñam la génne, wax na dëgg. Moom la sëriñ bi wax ne li kooku doon wax naan desu fa jàng xasida, maa ngi bëgg a jàng ay xasida, ay xasaayid yoo xam ne yii maa ngi nii bind ko tiim ko, waaye mokkaloon naa ko bu yàgg. Bi ankabutin nasajat wa min xawaariqa bada la tàmbalee.
Ma xaaza gaaru lmuqtada salla alayhi man hada bihi dawi tafahumi bi ankabuutin nasajat maa xamaamin athbatat xawman bihi qad satarat zaatayhima ka zulami walkaafiruuna qad ataw wa athara almaahi qafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa rajacuu bil alami wa huwa zu tasatturi maa alatiqi alakbari fi lgaari mar'a nadari wa ma ra'aw min arimi xima alxafidi almaanici yugni an almadaafici li kulli abdin xaashici yatlubu xayra alxurumi. Kon na nit ñi delloo ci seeni xel bu baax ci ragal Yàlla ci seeni wax, ndax koo ne ragaluma la rek da nga koo yàpp. Yàlla na nu Yàlla musal ci baat boobu dox suñu diggante ak suñu boroom, te mooy léeg-léeg rek nga jàpp ne yow doo nga fa nekk, Yàlla nekku fa. Waaye Yàlla na nu Yàlla dimbali it bañ yaakaar Yàlla képp yam ca, ndax ku yaakaar Yàlla, Yàlla du tas yaakaar mukk. Kon ragal ak yaakaar, Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ koo teggi suñu diggante ak suñu boroom. Di jaale nag ayu bés yi Yàlla wan nanu boppam, jële fi ay réew yu bari. Sabab yi nag bari na, noonu la ko Yàlla jubloo, teewula seetluwaat, teewula doolee góorgóorlu ci moytu. Waaye ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñi ñu fi bàyyi ci ay bokk tey suñuy bokk, ndax kenn ku faatu ci doomu aadama rek, doomu aadama yépp ko ñàkk, ndax Yàlla indiwu ko fi woon rek ci neen. Maa xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatila. Su ko defee ñi ñu fi bàyyi it, Yàlla na Yàlla may xolub muñ te bàyyi leen fi bañ jàgg leen a ñaanal. Ñi yor daamar yi it ñu gën a delloo dolli farlu gi, bàyyi jëkkante bi, bàyyi teg bët ci alal kese kese, ndax kat loolu ñuy liggéeyee lu ne lu baax mën nañ ko caa jëlee. Fu waaye dem di fa mën a jëlee lu baax nag, leneen li ko fa yóbbu it mën na ko faa jëlee. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te saxal nu ci ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla, te dimbalal nu boppam ba Yàlla bu mu doxale suñu diggante lu ñuy toppante ëllëg. Ndax kat àjjana li muy neex neex, suñu boroom nee na ci Alxuraan am na ñu fay dugg ñoo xam ne daa am lu mu dindi ci ñoom ñu door a dugg. Ñooñu seen dugg aljana am na lu dox ak lu koy teree neex na mu war a neexe dëgg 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 dëgg. Udxuluha bi salaamin aminin, Yàlla nu ci Yàlla boole, waaye nag Yàlla nu Yàlla dimbale bañ a bokk. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala ixwaan, ba aaya ba àgg. Mooy fii la Yàlla ñu dindi fii li muy dindi si ñun, ba bu ñuy dem aljanna ëllëg set wicc nekk fa xel mu dal. Waxtaane nañ ko ba tey, fàttalente nañ ko ba tey. Bopp bu tuuti sedd guy moo gën fuuf bopp bu yaweeku toll nu nekk, boroom di xalaat, tëdd guddi di xalaat li mu wax diw, tëdd di xalaat li mu def diw. Loolu amul lenn lu ci neen diggante ak sunu boroom. Ëllëg kat dana am ñu jàkkaarloog téere biñ def seeni mbir ñoom ñëpp. Fi muy waxee ne fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Ku jëlee loxoom ndeyjooram ab téeréem, na rafet njortu ci ne lim ciy jàng lépp ñëpp dana ko mën a dégg. Waaye wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u thuburan, Yàlla na ci Yàlla musal. Am nañu jàng seenub téere ne fekk dañ ca am ndigalu jàng, duñu sañ a bañ. Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Tey yaway wax li nga defoon lépp, yawma tubla sarair. Am na ñuy jàng ne yaa waylatana ma li hada alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Ay waji moom fu mu jëm ak bii téere, téere boo xam ne loo mas a def lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy dara umpewu ci ndekete. Wa wajadu ma amilu xaadira.
Waaye ñi naan tam lépp adduna la yam, nangam adduna la yam, ay caaxaan la. Ku ko wedd rek, ku ko saxal rek wedd na Alquran. Wa kullu shay'in faaluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musulun seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.